ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Fa tabarakallahu, ñu ngi ci suratul Baqara, ci xisib bu njëkk bi. Yàlla jàngale ci suratul Baqara, comme niñ ko waxoon ca commencement ba, ñu ni suura la boo xam ne mën ngaa wax ni mbooleem luy xeeti xam-xam ci lislaam ñëw na ci saar bi, waaye mën nga koo tudde ni shariatul islam yi lépp ñëw na ci biir saar bi. Mu Yàlla andi ci nag ay xissa yu am solo, moo xam ay yonente la, waaye mu andi ci xissa yu am solo ñoo xamante ne bi dañoo weddi woon Yàlla, ñu mel ni yahudi ak nasaraan yi. Waaye boo ñëwee ci buntu saar ba, Yàlla ubbi ko saar wi ay xuruful muqattaa, muy nekk ay araf yoo xamante ni bi Yàlla daf koo andi ci Alquran. Ñu waxoon ni la ñëw na ci Alquran ci lu tolloog 29 saar. Soo jëlee xuruful muqattaa yooyu nga xam ne moom la Yàlla andi ci Alquran, mu mel ni alif laam miim, wala alif laam miim saad, wala xee miim, xee miim ayin sin qaaf, qaaf, nuun, saad, araf yooyu boo leen wàññi woon 10 araf lañu ak ñeent. 10 araf yooyu ak ñeent, 11 yépp amuñu tomb. Boo ko jëloon chiffré ko, mooy tolloog huwa Allah, qul huwa allahu ahad. Huwa ci tur Yàlla yi gën a màgg la bokk. Ñett yee ñoo am tomb. Waaye Yàlla da cee wane tamit ni kii wax naa ni Alquran Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fental boppam, du waxu Yàlla. Yàlla ni leen làkk bi ngeen di wax ay xaraf la, xaraf yaa ngi nii. Su fekkee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fental boppam, te moom am nag mën a wax ba tax moo ko waxal boppam, kon yéen jël leen xaraf yi ngeen fental ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fent. Waaw, muy ab défi bu Yàlla lancé ñi nga xam ne dañuy weddi ni Alquran Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ma koy faral di naafila guddi lool la, ba ci su may julli ci jàkka ji dinaa tere ayatul kursi yi ak amana. Mooy ku ko jàng guddi, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na doy na la. Doy na la nag, borom xam-xam yi nee na doy na la ci taxawaayu guddi. Am ñu ne déedéet, doy na la ci aar la ba kara asamaan di set. Kon muy ñaari aay yu am solo. Mooy saar woo xamante ne bi moo gën a gudd tamit ci saari Alquran yi. Kon suñu nekkee ci saar woowu, toll ci fi nga xamante ne bi moom la Yàlla di wax njariñul ak amuk solo tudd Borom bi subhanahu wa taala. Su ne zikru nag, baat la boo xam ne yenn saa yi Yàlla tudd ko jublu ci julli, waaye yenn saa yi Yàlla tudd baatub julli jublu ci tamit zikar. Zikar nag day nekk loo xamante ni bi day làmb ñetti mbir: az zikru bil lisaan, wa zikru bil jawaarih, wa zikru bil qalb. Zikar day nekk loo xam ne làmmañ da koy def, muy lu ñu gën a miin, mooy nga jël baati subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wa allahu akbar, wala nga jël Alquran di ko jàng, lépp loo xamante ni bi sunna sa rasul andi na ko nga di ko wax, te koo soo ko waxee am ci ab yool, loolu zikru lay tudd, làmmañ di ko def. Waaye zikru ay cër dina ko def. Soo kàbbaree di julli, yëkkati gi ngay yëkkati say loxo, loxo yi ñu ngay tudd Yàlla. Soo kàbbaree rukkoo, rukkoo goo ngay def, oom ya ngay jàpp ñu ngay tudd Yàlla. Waaye soo sujjootee, cër ya koy def ñu ngay tudd Yàlla. Kon zikkar ay cër dina ko def. Waaye zikkar xol dina ko def. Xol boo xamante ni bii dafa jël branche ci boroomam, di toroxlu, waaye di bàyyi xel boroomam ci teet lépp loo xamante ni bii xam ne aji bind ji moo ko bind, digal na ko waaye tere na ko. Xol boobu xalaat loolu, mu ngi zikkar, mu ngi tudd Yàlla. Loolu nag boo demee, bu ci nekk xadis tudd na ko, bu ci nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Moo tax Yàlla ne: washkuru lii, sant leen ma, wala takfuruni, te bu leen ma wedd. Waaw, bu leen ma mooy de. Lu tax loolu? Képp koo xam ne Yàlla da ko xéewal, mu jël xéewal ga nangu ko, waaye jëfandikoo ko, jël lépp delloo Borom bi subhanahu wa taala, kooku sant na Borom bi subhanahu wa taala. Waaye ku Yàlla xéewal nga jël xéewal ga jëfandikoo ko ba nopp Sant kaneen bàyyi fi Yàlla, yow de ku weddi nga. Baatub kéeféer la Yàlla di jëfandikoo ci yow. Waaw. Wala takfuruni, te bu leen ma weddi. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, istaayinu, na ngeen sàkkoo di dimbandikoo alaxira. Yoon wi ngeen jël ba dem alaxira, na ngeen ci sàkkoo di dimbandikoo bi lan? Ci lan? Bi sabri, ci ak muñ. Waaw, na ngeen sàkkoo di dimbandikoo ak muñ. Muñ nag ñett la: as-sabru ala taatillah, wa sabru anil maasi, wa sabru ala al bala. Muñ, Yàlla ne leen sàkkoo muñ, na nga muñ topp Yàlla. Moo tax Yàlla wax ci beneen aaya ca Isra boo dem: wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum. Na nga poñe sa bakkan, jàngal ko ak muñ topp Yàlla. Waaw, moo tax nit day ja fexe not bakkanam, miinal ko ak jaamu Yàlla. Loola nag su ko ta deme bakkanam demee ba tàmm, su boobaa gañe na ci bakkanam ci ak muñ. Waaw, kon muñ topp Yàlla, ndax topp Yàlla neexul nag, mbokk yi. Topp Yàlla lu tax neexul? Dafa dëppoowul ak bakkan. Waaye topp Yàlla neex na ndax dafa dëppoo ak ruux. Soo fexee nag ba sa ruux dund ci yow rek, sooy topp Yàlla day neex. Waaye soo fexee ba bakkan dund ci yow, am doole ci yow, sooy topp Yàlla day metti. Moom nga gis benn nit jógal jàpp julli, mu àgg ca bañ koy dóor yet pour mu jóg julli. Kooku bakkan baa am doole ci moom. Soo ko doon jógal julli, mën na ñëw kàbbar taxaw di nelaw. Moom mën na lool, kàbbar taxaw di nelaw. Waaw, parce que bakkan baa am doole. Waaye Yàlla lu mu ni defar rek du lu nekk, du nekk mukk lu neex ci bakkan, day nekk lu neex ci ruux. Te Yàlla ruux mooy alalam ci doomu aadama. Li ci des yépp mbalitum suuf la, suuf la koy delloo. Waaye li mu am ci doomu aadama mooy ruux. Loolu nag la lu bëgg na nga sàmm ko, mu man di contrôler sa jëm. Su sellee nag, waxoon nañ ko ca commencement ba ci firi gi, su sellee, bu ruux bu sellee, xol bi day mën a sell. Su xol sellee mooy yebal cër yépp mën a jaamu Yàlla. Kon nañu muñ ci topp Yàlla, waaye tamit nañu fexe ba muñ, jàngal suñu bakkan muñ ci bañ a mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, loolu nag bokk na ci leenu koor di jàngal, lool ca la bokk. Nga fexe ba Yàlla li la daganoon lépp avant weeru koor, ci bëccëgu weeru koor mun la tey bàyyi ko. Kooku exercice la pour bakkan, parce que bakkan daa bëgg lu neex. Bakkan li koy dundal mooy lekk ak naan ak bànneex. Yàlla ne la bàyyi ñett yépp nag, bakkan day néew doole. Su bakkan néewoo doole, sa ruux mooy am doole. Mu jàngal la ko ci bëccëgu weeru koor ne la bàyyil li nga xamante ni dalaa dagan. Soo ko defee ne exercice bi weeru Yàlla ngay bàyyi li la dagan bëccëg gu nekk, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a bàyyi nag li la xaraam. Waaw, ku mën a bàyyi li la dagan war ngaa mën a bàyyi li la xaraam. 11 weer ngay lekk bëccëg, benn weer Yàlla ne la bàyyi ko ci, nga forcer sa bakkan ba bàyyi ko, leneen lu mu mën a doon war nga ko mën a ba. Waaw, kon lu xaraam lu mu nekk rek war nga ko mën a ba. Mu des as-sabru ala al bala. Waaw, moo gën a jafe. As-sabru ala al bala moo gën a jafe. Muñ am natt. Sama genre gi bu ñuy muñ dañuy saalit ba nopp doogu muñ. Kooku ñàkk pexe la, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo noon as-sabru inda sadmati ula. Muñ daal buñ koy wax mooy tellu ji jëkk ja. Waaw, am na rek sa xel demul ci kenn wala ci lenn ku dul Yàlla, nga delloo sa bopp Yàlla. Lii nag Yàlla moo nu koy jàngal, ndax dina ñëw ci kanam. Kon bu Yàlla wàccee am natt, li gën ci yow jaam bi nga xam ne soo génnee ca natt ba Yàlla bindal lay tuyaaba, changé la natt boobu, defal la ko lu gën. Ndax natt bi sax lu gën la de, waaye ñun ñoo jàpp ne gënul. Natt bi sax lu gën la. Am na koo xam ne li tax mu des fii dund mooy natt bi ko Yàlla teg.
Am na koo xam ne ñàkk a dem safaraam mooy natt bii ko Yàlla teg, mooy raxas ay bàkkaaram ba mu set mu doog a faatu. Waaye ñun duñ ko gisee noonu. Maa ngi tëdd ci kaw lal bi, sama morom ñëpp a ngi dox, man damaa war a dox comme ñëpp. Te Yàlla bu defoon nga dox yow, da ngay dox ba faatu dem safara. Waaw. Am na koo xam ni ay bëtam la mënul téye, mooy problème am, mu man koo garder ci ak jaamu Yàlla, ci mooy Yàlla. Yàlla muur ay bëtam, teggil na ko bàkkaaru gis ex baneen ak baneen, jëlal yeneen cër yëpp. Waaw. Am na koo xam ni moom mënul muñ di dem ci yenn bërëb yi, mënu koo muñ, Yàlla paralysé ko, mu tëdd ci kaw benn lal, du fa jóg, mucc na ca bàkkaar yooye. Fa mu tëdd nag, bu jëlee lépp delloo Yàlla, Yàlla di raxas ay bàkkaaram, di yéeg ay darajaam ba kër mu xëy suba faatu, Yàlla dugal ko aljana. Kon Yàlla lu mu doxalee noonu la. Kon ñetti muñ yaa ngi noonu. Muñ nag day ànd ak julli toujours. Ku mën a muñ di nga mën a julli, waaye ku mënte julli doo mën a muñ. Waaw, moo tax Yàlla ni bi sabri, ci muñ, wa salaati ak julli. Inna Allaha, war na ni Yàlla, maa sabira, mu ngi ànd ak way muñ ya. Ah, bu fekkente ne nag kuréelu bi Yàlla mooy ñiy muñ, ñun nañ góorgóorlu bokk ci kuréel ba. Waaw, bokk ci kuréelu bi Yàlla, ndax Yàlla nee na man ñii muñ laa àndal. Waaw. Waaw. Muñ topp Yàlla, am na ñu wax ni soo ko defee Yàlla da lay jox ci yar ay daraja lu tollu 300 daraja. Muñ topp Yàlla. Waaye bu dee muñ bàyyi ak mooy Yàlla, Yàlla nee na da koy ful def ko 600 daraja. Muñ nattu nag, Yàlla da koy def 900 daraja. Moo tax moo gën a jafe. Loolu nag yomb naa dégg. Waaw, ndax ci usul dañu wax ni bàyyi lu bon moo gën a yey ci def lu baax. Ci usul, lii daa bon, lii daa baax, bala ñu la naan defal lu baax, dala naa bàyyi lu bon ba pare, ndax ku bàyyi lu bon rek ci lu baax nga jëm. Waaw.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.